Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Di nuyu taalibe ñëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fa lool te ànd ko wér. Di ñaanal rakam yëpp, di ñaanal sëriñ Cheikh Abdou Khadir, sama sëriñ, sama yaakaar tey ak ëllëg, sunu borom yàggal ko fa loo may ko ak wér. Tey dañoo bëgg a intervenir tuuti rek ci bisu sëñ Abdou Khadir. Sëñ Abdou Khadir nag neex naa waxtaane, ndax ku ne istixaama ren Cheikh Abdou Khadir, ku ne imaamul imaam yi ne Cheikh Abdou Khadir. Cheikh Abdou Khadir jëmmali woon joo xam ne Yàlla rek ko ñoroon, sunna da daan doxe doxinu Rasulillahi ni mu daan doxee, fonk sunna ak farata, loolu la meloon. Jëmmali woon joo xam ne lii ñuy xeebal ay xeeti jëm ci njaal wala dem am tudd joxe ay ndawtal, da ko fonkoon lool. Sëñ Abdou Khadir soxlay jaam yi rek moo ko ñoraloon, ndax da daan jël ak kaalaam wékk ko ci seng bi, di wax ne képp koo xam ne ndox suuf da koo laal, bu ñëwee te fekkuma ci biir wala mbaxanaam, nañ ko ko këpp, bu ko tëppee mu tàggoog moom. Da daan wax ne yent bu ma kenn fatuwaaleel, koo xam ne daa amee bor ak ku ndox suuf laal ak koo xam ne dafa feebar bay bëgg a faatu, nee na yooyu bu kenn tëjuwaale, nee na fu mën a ñëw nañ ko bàyyi mu egsi. Cheikh Abdou Khadir bi jëmmale woon joo xam ne mos a tardé waxtu julli. Imaam bi mu ko nekkee ba ni ko fi Yàlla jëlee, mosu ko tardé. Benn yoon la ko fi tardé, muy yoon bi mu demee Màkka, bu te booba ñëpp daa xamoo ne. Kon Cheikh Abdou Khadir jëmmale woon joo xam ne dinaa ci net tuuti diggam ak sëñ Mat Lamin nag, ndax waxtu wi nga xam ne waxtu tànk la nekk ci Baxdaad bi fay jàng xam-xam, sëñ Mat Lamin moo ko njëkk a defal néeg bi mu fa njëkk a am. Booba bu ñuy wax Baye Abdou Fall, maami la ci sëñ bi, moom baayam Baye Abdou Fall moom la sëñ Mat Lamin yabaloon, moo ko defaral néeg boobu mu dëkkee woon. Sëñ Mat Lamin wax nañ ne sëñ bi dafa jamono yi nga xam ne day tu tànk, dafa am lu ko daan feeñu di ko dikkal, comme ni sëñ Tuubaa daan def, nga xam day toog ba ci ak mën a tëll rek, mel na ku topp àll bi dem. Keroog ba ko waajuru wu sëñ waajuru wu jigéen moo ñëw ci sëñ Mat Lamin wax ko ko, ne ko man daal Cheikh Abdou Khadir baax na loolu, waaye am na lu ma jaaxal ci moom lool. Ba mu dikkee wax ko ko, mu ne ko day ay tolluwaay rek, waaye dana ko bàyyi, daal ko cee ñaanal. Ginnaaw bi la tàggoog loola. Diggam ak sëñ Mat Lamin it ak sëñ Alamin, néeg bi mu njëkk am ci këram gi nga xam ne moom la amoon ci Baxdaad, sëñ Àlla sama waajur moom la ko sëñ Mat Lamin boole loon, moo ko defal. Booba ginnaaw sax sëñ Mat Lamin jóge na fi, sëñ Alamin sama waajur moo ko defal, tudde na ko ñaari doom, ñaari dañoo faatu, maa ñetteel ba. Kon diggam ak moom sëñ Abdou Khadir ak sëñ Mat Lamin, ku ñuy wax Baye Mut Sekk Jamaa ci taalibe sëñ Mat Lamin ne moom la sëñ Tuubaa yebaloon bi ñuy liggéey jumaa ji. Sëñ Abdou Khadir moo ko tuddoon Mut Sekk Jumaa, ndax fonkoon jumaa, moo daan nodd si jumaa yi, jàkka ji nekk biir kër sëñ Mat Lamin. Ba dem na sax bu ma saa nodd fi, diggante bi li muy gàtt kat ab loolu da daan toog, da diggante bi dana toog ñaari yoon doo ko egsi ci biir kër gi. Wax sëñ Àlla bu mu masaan ñëw siyaare sëñ Abdou Khadir, maanaam moom ci boppam bu masaan laaj sëñ bi, ñu ne ko sëñ bi daa fatu, day wax Mut Sekk yëkkatil. Bu dee yëkkati noddam googu balaa daanee rek sëñ Abdou Khadir ne tëll daal di génn. Bu ko masaan gisit dootu wax ak kenn ba li fee génnut. Kon sëñ Abdou Khadir jëmmale woon joo xam ne moom it sëñ Aliou Ndiaye Guédé mas naa toog ak moom it, am kilifa goo xam daa ñëw, da am koo xam ne daa solu set silvissé, nuyu sëñ Abdou Khadir. Bi mu génnee, sëñ Aliou Ndiaye ne ko sëñ bi day kii la ñu nuyu woon, xam naa ne am na aajo, ndax ni mu silvissé, colom gi ni mu rafetee ak ni mu rafetee, loo joxu la dara te ngay doomi sëñ Tuubaa, xam naa ne am na aajo. Sëñ bi ne nañ ma ko wool. Ba mu ñëwee, sëñ bi ne ko foo jógee, mu wax ko aajoom, mu yëkkati lu nu toll ay ñit juróomi bari koy saak juróom ceeb lañu wax ne la yëkkati ak dugub jox ko ko. Ba mu noppee sëñ Aliou Ndiaye ne ko ah ginnaaw yoru dara day, xam naa ne bu demee dana am aajo, sëñ bi nañ ma ko walaal mu ñëw. Ba mu ñëwee mu ne ko foo dëkk, mu wax ko dëkk bi, mu yëkkati 10,000 jox ko ko. Ba noppi ne ko foofa ñaata lañ fay paas, ne ko lii paase ko, boo demee nga jëfandikoo ko. Sëñ Abdou Khadir it am na jëmm joo xam ne fii la ñëw, booba sëñ Aliou Sow bàyyi sëñ Jili Sow ci Ndakaaru moom moo ko boole woon mu ñëw fi. Booba waa ji da daan jëfandikoo loolu ñu tere. Bi mu ñëwee mu indi ko waxtaan ma ba noppi, sëñ bi dana ko yaara nga fi, café nga fi ak ataaya, te yooyu mënees koo jëfandikoo te bàyyi yooyu. Loolu rek la ko wax. Ba mu fa jógee ci la tàggoog loolu moom. Loolu sëñ Abdou Khadir jëmm la woon joo xam ne lu waay wax ci moom rek bàyyi nga ci moom dara. Am na koo xam ne wax nañ ne fii la mas a ñëwit, fekk ab ndaane ca àll ba am yitte lool. Bi mu ñëwee tax sook ji maa jaaxle lool. Bi mu laajtee waxu yitteem, am ko ne ka bay boo ñu dem kër imam. Bi mu ñëwee bii ci kër gi laajte sëñ bi, ñu ne ko sëñ bi de daa nekk Baxdaad, daa nekk Bostaan. Mu ne ah kon de jaaxle naa lool. Fi mu waxee ne suuti seen oto bi jógee Baxdaad ñëw.
Ñu ne ka kee sëñ bi la bàyyi ko, mu ànd ak moom dem ba mu nuyoo ak sëñ ba, wax ko sama yitte. Wax bi mu waxee taalibe leen 500 000 laa soxla, daf ñu waaye kii daa dof, 500 000 nëgg nu koy joxe. Ba sëñ Abdou Khadre ne tëll, ne ko lu doon sa yitte? Mu ne ko 500 000. Mu ne ko loolu da nekku fi, waaye lii fi nekkente 20 000 jox ko ko, demal bu alxames nga ñëw ma mottali ko. Waa ji ne ko du ma fi far to du ma dem fenn, fii laay toog xaar ko, ndax betal ko sëñ bi trangal. Ba sëñ bi ñëwee, 100 000 lay kër di jox ko ko. Waa ji delloo ko ne ko 100 000 laa soxla, mu ne ko man du ma jox di delloo. Kon kooku mooy Cheikh Abdou Khadir. Cheikh Abdou Khadir jëmmale joo xam xeet doomu aadama rek ko taxoon a jóg. Am na ci taaliba boo xam ne moom it te Ndakaaru la jógee, ànd na ko xaritam, am ku muy denc fii. Bi mu ñëwee ne leen kat faay waa ji fekk taaliba daa amoon pas-pas ne su ma ñëwee kat danaa fi jaar Sëñ Abdou Khadir, moo ko fekkee baax na, su ma ko fekkut baax na. Bi mu ñëwee ni mu waxoon ne damay siyaare Sëñ Abdou Khadir, ñam àndaloon ci rob ba ne ko kat duñ la xaar, muy leen baax na bu ngeen ma xaarut. Yàlla dogal bi mu ñëwee fekk Sëñ Abdou Khadir mu toog ci ëtt bi. Bi mu ñëwee moom ba noppi ne ko man day Ndakaaru laa jóge, dama ne woon bu ma ñëwee naa la siyaare, bu ma la fekkee baax na, bu ma la fekkul ma siyaare. Damaa àndoon ci ab rob nag, ña ngi may xaar ndax dañu woon sax duñu la xaar. Mu ne ana sëñ Aliou? Mu ne ko jox ma sama bot yi ma ñëw defal ko xaas. Nga xam ne keroog dongoloolee ci la ànd ak sëñ Abdou Khadir mu jiitu. Ba mu demee sëñ Abdou Khadir rek taxaw, te moom daa ñëwoon dong di ko siyaare si. Keroog ñooña ca lañ joxee sëñ nit kooko cër, ndax nit dana faatu ba noppi ab cëram wërsëgam nekk ci àdduna. Kooke ko daa faatu woon, ab cëram daa jeex ko ci àdduna. Kon Cheikh Abdou Khadir lu ci waay wax rek bàyyi nga ci dara. Sëñ Abdou Khadir jëmm la woon joo xam ne am mas lay génn it. Sëñ Abdou Khadir booba da doon dem Ndar, booba ci saxaar la dugg. Bi mu demee am na taali bu mu fa fekk, waaye da koo gis moom it daal di wàcc bank bi mu toogoon jox ko mu dugg ca ba sëñ Abdou Khadir toog. Biñ demee mu wàcc, ñu wàcc. Ba mu dem lu mat 30 at, Yàlla dogal taalibe boobee faatu, ñu indi ko ci barab bi. Sëñ Abdou Khadir ñëw tombe ci. Keroog ba mu ko tiimee dana ka newoon ci saxaar ga, ka newoon ci saxaar ga. Te keroog lañ dajee woon, ñu xamee woon. Kon sëñ Abdou Khadir lu ñu wax ci moom bàyyi nañ ci moom dara. Sëñ Abdou Khadir jëmm la woon joo xam ne lu waay wax ci moom bàyyi nga ci moom dara. Yàlla na ko sunu borom fayal. Sëriñ Cheikh ñoo ngi ñaan mu yàgg fi lool, moom sëñ Abdou Khadir mu yàgg fi lool, yàqu dara. Ñaanal sëñ Moustapha, ñaanal njaboot gu ñëpp, sunu borom yàggal leen fi, may leen ak wér ak taaliba yëpp. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.